Voilà, ñu nekk di xaar, ah, ñu nekk am ay nañ traversé dem fële, ñu nekk am ay réaction. Jàmbaar, jàmbaar, nuyu nañ.
Fay naa la.
Tey gaynde Sénégal yi, ndam bu am solo lañ am ci Coupe d'Afrique. Tey, en tant que Sénégalais, ba ñuy yënga am ci biir?
Non, xanaa kontaan rek, kontaan si joueur yëpp, mais lépp Sadio Mané ñaancoo, ndax ñoo mën a ñëw a Casamance. Da boo xoolee sax moom fu mu cosaan, man foofu laa cosaanoo. Moom 100% Balanta la, man de 100% Balanta la. Ndax tey jii boo génnee Sadio Mané si joueur yi, da nga may génnaale man si supporter Sadio Mané. Te ñaancoo bu mu commencé dugg équipe nationale, man mosuma ko bàyyi fenn. Mais bu mu commencé football Angleterre, boo ko génne si biir terrain, man damay jël si yoon, ma dem sama bopp, dem toog feneen. Te Sadio Mané sax sama xol la nekk, te boo génne sama xol Sadio Mané la. Ndax ñaancoo moom rek laay topp ba fu mu jeex. Ndax démb kontaan rek ngir Sadio Mané, bu démb sa rees sa problème la ngir kan la. Depuis heure bi laa commencé supporter ba gars yi ni ma reetaan, ñu ne ma yow yaa ñu um, ma ne ko man um, man yàlla rek laay topp. Te ñaancoo du musa arrière, si kanam rek lay jëm. Tout équipe nationale tey jii kenn du wax Krépin Diatta moom, Krépin Diatta moom macha Allah. Ah, suñu coach bi tamit, suñu coach bi moom macha Allah, kontaan na si moom, mais nañ ko ñaanee rek jëm kanam rek.
Taxaw di leen xaar.
Billaahi wallaahi, ñu ngi nii teg. Man de jàmm laa jógee ñëw fii. Billaahi, man sama copain Ndiol mu ngi nii taxaw, waaw, mu ngi nii.
Ndiol, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi fi de.
Tey fii ba jàmm gën sori na, ba yëg nga am nga ñëw fii.
Waaw, dëgg na, dëgg la de, mais moom lépp a baax waaw. Waaw, am nañ ndam si jàmm salaam, def nañ lu nekk nag. Waaw, jël nañ ndam li si jàmm ñu ko fii nag walla.
Ndax tey Sadio Mané, gars yi nee nañ héros national la, dañ ko war a respecté, jox ko cër. Tey Sadio bi nga doon gis ci li passé ak bi nga gis tey démb ginnaaw bu mu footballee, lan nga ko jàng?
Waaw, Sadio boobu ak bii bokkuñu. Sadio ñaanco la. Waaw, nañ ko respecté rek. Waaw, def na daal lu ko war daal, mais instant yi coupe du monde moo des nag. Si kàttan Yàlla nañ koy jël yi, incha Allah, waaw.
Jàmbaar, nuyu naa la.
Waaw, di la delloowaat.
Rek sant bi naka la?
Idrissa.
Tey 120 minutes la Sénégal football démb, bu doon taxawaat démb jongante bi ñu amal, ban Sénégal nga gis ni ki démb?
Balaa noo commencé, dañ naan jërëjëf Sëñ Touba, jërëjëf Sëñ Touba. Yàlla rek a jara yaakaar, barke Sëñ Touba. Boo xoolee ni match bi demee dëmb, arbitre da say nar na yàq match bi quoi, mais ku dul Yàlla doo dara, barke Sëñ Touba. Gàcce ngalaama Lions yi, surtout Sadio Mané, kooku dañ koy ñaanal, man dañ koy ñaanal quoi, barke Sëñ Touba. Amuñu fayam, sénégalais amuñu fayam, moom moo tax ñu jugee géej waa ñëw tër gaynde, barke Sëñ Touba.
Footballu Afrique démb demoon na bay reculer, est-ce que loolu rafet na ci image Afrique?
Moom foofu laay waxee yow, loolu ñu def dëmb teguñu ko fenn, barke Sëñ Touba. Mais nag comme ni ma ko jëlee kaddu bu njëkk quoi, nee naa la Yàlla rek a jara yaakaar, am Yàlla rek a jara yaakaar. Gaynde gàcce ngalaama quoi, ñun kontaan nañu, barke Sëñ Touba, kontaan nañu. Maa félicité ñëpp nag. Non, instant bi dañoo ñëw xaar leen quoi, géej waaye leen jugee ñëw pour tër si gaynde yi.
Ban tertu ngay xaar tey Sénégalais def?
Non, instant bi population bi ñëpp la ñuy woo pour na gars yi ñëw, barke Sëñ Touba, na gars yi ñëw tër si gaynde yi. Amuñu seen fay quoi. Boo xoolee début bi ba final, ñun lii lañ yàgg a xaar ñun. Deuxième étoile la ñu yàgg a xaar, deuxième étoile la ñu yàgg a xaar ñun. Waaw, am nañ ko. Instant bi coupe du monde la ñuy waajal. Par ñun coupe d'Afrique waxatuñ ko, coupe du monde la ñuy wax. Coupe du monde moom la ñuy xaar ñun, te dañ koy jëli. Bu si Yàlla àndee dañ koy jëli. Waaw.
Waaw.
Incha Allah.
Waaw, dëgg la. Dinañ dem ba ëppal deux. Waaw.
Waaw.
Billaahi.
Am na maximum de réaction des Sénégalais. Damay dem ci beneen sens bi, y a beaucoup de supporters là-bas. Fallou, ñu jéem a avancer. Voilà, ba tey ñu dem ci supporters sénégalais yi, jël seen xalaat jëm ci bés bu am solo bi. Alors kii laa jël, jàmbaar, nuyu naa la.
Lay fay.
Alors, en tant que Sénégalais, tey ñëw nga fi nga xam ni mooy stade xaar gars yi. Am nañ information comme quoi 15 heures la ñu quitté, 17 heures la ñu egg si Sénégal, peut-être 2 heures de temps. Démb ban anam nga seetaan rencontre?
Ah, démb xanaa kontaan rek, kontaan rek, barke Alxuraani Karim. Li moom fierté la quoi. Waaw, taxaw jubilé te xaar gaynde yi, dañoo ñëw instant yi pour teeru gaynde yi. Yaa ma gën a xam, amuñ leneen loo xam ne lu ñuy wax lu dul kontaan rek. Waaw, dañoo kontaan, mbégte bu bëree bëri bëri. Waaw, lii si lii rek lañ doon xaar si ñoom. Instant yi ñoom moom deseelatuñu dara.
Prestation bu Sadio Mané, lan nga ciy wax?
Waaw, Sadio Mané moom gaynde la, jàmbaar la. Waaw, xanaa di ko gën a ñaanal rek. Ñuy dégg mu naan day bàyyi. Sadio Mané bàyyagul de. Waaw, bàyyagul de.
Moomul boppam kam.
Moomul boppam, ñu ñoo ko moom, ñooy xool heure bu mu neex lay bàyyi, heure bu mu neex. Doyalaguñ ci moom. Waaw, si kanam dese na ko yeneen coupe yoo xam ne moom lañ dañ kaa war a jël.
Démb arbitre bi, football Afrique demoon na ba deltu ginnaaw.
Waaw, gis nga ku Yàlla àndal moom mooy loolu noonu. Ñun Yàlla dafa àndal ñun te lii dañ kaa mérité. Am na yoo xam ne moom Yàlla du ko seetaan, yaa ma gën a xam. Sénégal dafa mérité affaire bi, jël na ko, Yàlla rek a fi nekk. Waaw, Yàlla moom ku àndal rek yaay gagné. Waaw, lu Yàlla neen la, yaa ma gën a xam.
Jaajëf, ni nga ko waxee ah.
Dañoo kontaan, lu Yàlla neen la. Arbitre bi moom démb moom def na moom lu ma métti sama.
Daf doon asaaloo seen.
Démb damaa kontaan. Instant yii moom liggéey naan kontaan continuer maire maîtrisé. Kase la bu bal bu arbitre sifflé dégg nga li ma wax naar rek, bu arbitre sifflé fisale du jóg, bal du tax kenn du dee. Ñu dañuy kontaan di dem rek. Sénégal kese lañ am. Billaay wallaay taalaay, Sénégal seul.
Ban Sadio Mané nga gis actuellement?
Lan kon Sadio Mané gëm damaa bëgg si moom, man moom damaa bëgg si Sadio Mané moom. Billaahi damaa bëgg si Sadio Mané si lim def démb. Entraîneur bi nag amuñu fayam lim def noonu. Billaahi dama see kontaan. Même ñun xoola ah, ñun même là, même ñun là, ñun bu ñu yóbbu woon coupe, ñun bu ñu yóbbu woon sax coupe, bu ñu ne woon fii coupe sëñ Fallou quoi, parce que ñun gagné nañ ba pare, gagné nañ ba pare. Ñoom marocain yi, ñoom seen victoire xajam na. Même bu ñu ñëwoon ba dugal benn bii sax seen victoire xajam na.
Meilleur joueur de la CAN, kan mooy sa meilleur joueur?
Sadio Mané. Sadio Mané mooy sama meilleur joueur. Def si Mendy, Mendy, Mendy amuñu fayam. Wër na Yàlla, Mendy amuñu fayam. Billahi Mendy dañuy kontaan si moom rek. Ñun Mendy amuñu fayam. Amuñu ku dul Sénégal, ñun amuñu ku dul lu dul Sénégal. Wër na Yàlla sëñ Bamba. Nan coupe du monde dañ koy jëli. Man France dama koy linjaa si premier mi-temps laa koy linjaawee. Loolu kese la. Aja garaaw rafet na, kontaan nañ.
Am na maximum de réaction des Sénégalais. Da ngay wax jàmbaar, nuyu naa.
Waaw, fay nañ la.
En tant que yow, xam naa bi ñu jël coupe du monde 2022 booy nga woon de, waxal.
Ba xam lan la woon.
Bi ñu jël coupe du monde 2022 xale nga woon.
Waaw, xale la.
Léegi bi fekk na la fi, nga fekk ko jàmm ak salaam. Tey ban yëg-yëg nga am démb, nan nga seetaan rencontre?
Démb damaa kontaan rek. Waaw, damaa kontaan. Waaw, parce que lii yombul, naar yi dañu doon lëfal fa Yàlla ñu lëfal leen.
Nga ni
Naar dañoo bëggoon sàcc ba Yàlla ñu ba Yàlla fi nekk quoi. Voilà, loolu la nag.
Tey ban Sadio Mané ngeen gis en tant que?
Non, Sadio Mané moom daanaan la parce que lii yombul, mais waru woon bàyyi quoi, dafa waroon nekk ba si kanam. Waaw, daa waroon toog continuer. Waaw, warul teel a bàyyi. Waaw.
Jàmbaar.
Waaw, man lu may wax rek, joxal kii rek.
Alors voilà, ñu continuer am le maximum de réaction des Sénégal. Gars yi, jaa ngeen jëf. Voilà, tey gis nañ équipe nationale bu Sénégal am ndam bu am solo jëm ci li nga xam ne moo ñëwal bés bi. Sëñ bi, nuyu naa la.
Loo ziar bu baax.
Yaa ngi jàpp si kii bi de, daa mel ni ba tey da nga xaw a jàpp. Gagné nañ coupe d'Afrique.
Non, dama kontaan, dama si kontaan bilaahi. Kontaan naa lool sax, war na Yàlla.
Taxawaay bu héroïque bi gars yi amal, nan nga ko jàng?
Non, xanaa mere arbitre bi rek baay, xam nga arbitre bi moom baay mooy loolu quoi, bilaahi. Kontaan si lool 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 lool. Non, rafet naa, kontaan naa si lool, wax dëgg Yàlla moom, bilaahi. Ñaan naa si Yàlla moom maan ñu indiwaat coupe du monde, heure bi coupe du monde daal lañu soxla moom quoi. Coupe d'Afrique bi moom doy na sëkk, bilaay walaay.
Sadio, lan ngay wax ci?
Non, Sadio Mané moom dama si kontaan si moom, wax dëgg Yàlla moom dama si kontaan, yaru na, xam nga nit ku am taalibe la en fait. Waaw, man moom bëgg naa ko lool lool, wax dëgg Yàlla moom damay ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dimbali ko, xam nga mooy lool, bilaay.
Pape Thiaw, une première fois mu dem Coupe d'Afrique gagné ko en tant que coach.
Waaw, en tant que, waaw, loolu moom kontaan si rek, kontaan si rek, bilaahi. Man maa ngi ni Tëngéej laa jógee ñëw fii ba fii nii pour xool ko rek, sama xol moo sedd moo tax, bilaay walaay talaay, kontaan naa si moom lool. Yéen aussi ñi kontaan si yéen bu baax a baax seen liggéey, bilaahi. Waaw, kontaan naa si yéen lool lool lool, jaajëf.
Alors jàmbaar.
Ah liya delloo ziar.
Démb Sénégal amal taxawaay bu am solo ci Coupe d'Afrique des Nations. En tant que Sénégalais, nan nga jàngate cette rencontre?
Ah, di naan alhamdulilah avant tout, alhamdulilah, alhamdulilah bu baax a baax a baax. Gis nañ seen taxawaay nag, wax dëgg ne fa Yàlla jaayante nañ ko, def nañ fulla ak fayda ak jom, te loolu leen doon xaar si ñoom, lu doon xaar si ñoom tamit, wax dëgg ne fa Yàlla indil nañ ñu ko. Wax dëgg ne fa Yàlla kontaan nañ si ñoom trop, di leen ñaanal rek gudd fan ak wér gu yaram, te ñu ko fekk ay ati at. Surtout ma wax dëgg ne fa Yàlla Pape Thiaw, gis naa taxawaayam, parce que en tant que coach il faut nga am fulla si sa bopp. Bu amutee fulla Après mu nga am.
Sadio Mané.
Mooy la Sadio Mané tamit, wax dëgg na fa Yàlla, na gunge équipe bi ba si kanam a kanam. Man loolu laa am lu ma koy conseillé, nañu gunge ba si kanam a kanam a kanam kanam. Kontaan nañ si moom torop, wax dëgg na fa Yàlla, taxaw nañu dem, ñu ñëpp a découragé mais Yàlla ak moom, ginnaaw Yàlla moom la, moo tax ñu amaat confiance te gis nañ tamit comme ni taxaw si ñun.
Alors gis nañ démb président bu CAF di Motsepe ak président bu FIFA di Gianni Infantino ni d'accord ñun Sénégal ñun gedd match bi, tout ça, amaana sax dañ leen di sanctionné. Tey bu leen sanctionné?
Tey bu leen sanctionné, sanctionné boobu ñun duñu wàññi dara, parce que si suñ dëgg la nekk, dañoo tooñ. Bu ñu tooñu doon amul benn problème, mu ne ko ñoo tooñ garaawul, mais dañoo tooñ. Nit nag buñ la tooñee nag da ngay nangu, da ngay défendre sa bopp. Amoo kenn ku la fa defee, yaa fa mën a défendre sa bopp. Te buñ defutoon ni amaana lii yëpp du nga ko am. Buñ defutoon li amaana coupe bi du ñëw fii. Nii rek la mënoon def fas ñoom ak fulla, fulla ak fayda moo ñu si indi.
Kon daal ci gàttal fier nga ci li
Ku xam Sénégal, fulla ak fayda la ko xamee. Gaynde Njaay, les lions, si kaw sa kanam kese.
Jaajëf jàmbaar. Voilà, mu nekk la réaction des Sénégalais jëm ci li nga xam ne moo ñëwal cette Coupe d'Afrique des Nations 2025. Jàmbaar, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay gars.
En tant que supporter sénégalais, démb prestation XXL boo xam ni gayndeel amal nañ ko, content pour les phases finales de la Coupe d'Afrique des Nations. Nan nga jàngate jongante bi démb?
Waaye xanaa bu suñ njëkk mooy sant Yàlla rek, te xam ne Yàlla suñu borom moom ku mu àndal moom, Yàlla xam na ni kenn mënu si yow dara. Waaw, démb moom Yàlla suñu borom moo ànd ak ñun, te nit ku mu war a am moom kenn mënu si moom dara. Di sant Yàlla bu baax, di ñaaxaat gaynde rek ne que lii neex na trop, mais am na buñ gën a bëgg muy Coupe du monde bi. Te incha Allahu rabi, te gëm naa ni am nañ fit bi, am nañ jàmbaar te mën nañ koo indi. Di leen ñaanal Yàlla suñu borom may leen jàmm. Ñi nga xamante ne ñoo feebar muy Crépin, xam nga, Pape Matar Sarr ak ñaa, di leen ñaanal wér gu yaram ak wér, ñëwaat, xam nga, nekkaat si équipe bi, bootaat équipe bi, incha Allahu rabbi.
Gars yi nee nañ maintenant Sadio, c'est un monument du football africain.
Sadio moom dama koy jégalu ndax démb moom wax dëgg.
Gaa jégalu man tamit.
Billaay, démb saaga naa ko, wax naa ko lu ne, mais loolu la Yàlla suñu borom dogaloon. Moom dëgg Yàlla leader la, jàmbaar la. Sénégal amel na ko njukkal boo xamante ni war nañ ko koo jox, war nañ koo jox benn loo xamante Sénégal koo ko gis da nga xam ne lii Sadio Mané moo fi lee ay at bu ñëpp, xam nga, xale yi juddoo, waaw, Messi, ñu xam ne lii Sadio Mané moo ko liggéeyoon, ay njabootam di ko gis di am fierté quoi, pour ñuy ñëwaat si gannaaw mën a def nu moom am lu mu am. Waaw, loolu leen.
Penalty bi ñu tiré, Sénégal génn na stade bi, nga gis président FIFA di Infantino ak Motsepe di président bu CAF condamné nañ, amaana sax nee na dañu sanctionné Sénégal, Pape Thiaw mën naa bañ a dem Coupe du monde.
Waaw, CAF daal moom kii la àndal sax, moom Maroc la faral, ndax boo xoolee bu penalty bu ñu ko ratee, président kii FIFA bi dafa tëb, dafa wan moo lay wan ni kii ñii la faral. Kon bu jëlee loolu tekk sanu kaw, dañuy xam ne lu mu bëgg a def la rek a def, loolu amul problème. Mais Égypte kii Maroc lu mu def, ñëpp a teg nañ seen bët, Afrique ñëpp a teg seen bët, monde entier ñëpp a teg seen bët. Kon bu fekkee am na lu ñuy sanctionné Maroc boobu lañ war a nëkk sanctionné, pas Sénégal quoi. Sénégal loo ñuy def noonu, xëy na seen xol moo toll woon foofu, mais joueurs yi am nañ xel te ay champion lañ quoi. Waaw, di leen ñaanal.
15 heures lañu war a départ ak si 17 heures, yaa ngi leen di xaar.
Waaw, maa leen di xaar, maa ngi doog a ñëw sax, mais maa ngi leen di xaar boobu léegi, incha Allah roy ñu ñëw ak jàmm ak ay jàmbaar.
Jaajëf. Voilà, ñu avancé am le maximum de réaction des Sénégalais ginnaaw cette magnifique victoire de l'équipe nationale du Sénégal. Jàmbaar, nuyu naa la.
Ah, ça va.
Alors, en tant que supporter sénégalais, tey takk nga sa drapeau, def sa caay bu rafet. Démb ban anam nga doxalee rencontre?
Ah, démb moom ba ka xam démb li kontaan naa, bilaay, kontaan naa trop, bilaay, surtout nag kii nii Sadio Mané, bilaay, na ma baal nag, bilaay, saaga naa ko, def naa ko lu nekk.
Yéen ñi bëri nee nañ Sadio bi mu ne gars yi kaani football, gars yi dañ ko doon sëfal.
Barke Alxuraan, saaga naa ko, def naa ko lu nekk, wallaay, nañu baal, bilaay, nañu baal na man, surtout man tamit, wallaay, na ma baal Sadio Mané, su ma baal moom, barke Alxuraan kay, ah, na ma baal, barke Alxuraan, na ma baal. Waaw, man loolu laay wax.
Après finalité bi neex na quand même.
Kontaan naa, bilaay, kontaan naa. Man kay moom, ah, ñoom léegi c'est fini, barke Alxuraan kay, ñoom moom c'est fini. Amul xaritoo, xool xaajoo stade bi, jàpp suñu joueur yi di dóor, suñu supporter yi di dóor, suñu jàpp suñu góor bi di ko diri, waaw, di ko diri, di def loolu.
Ci Hakimi.
Non, Hakimi moom, man moom wallahi, man moom li bett na ma trop moom, franchement man moom bett na ma, barke Alxuraan kay. En tant que joueur bu mag professionnel, muy nekk di jël serviette di ko sànni, xoolal loolu rek.
Alors tey président bu CAF ak bu FIFA nee nañ ànduñu Sénégal génn terrain bi, amaana sax ñu sanctionné leen ba ci Pape Thiaw bañ a dem Coupe du monde wala dara.
Ah, loolu moom du yoon moom, barke Yàlla du yoon. Wallaay, dañoo tooñ la moom, dañoo tooñ Pape Thiaw soo def moom, kii moom kontaan naa lu mu def moom, Pape Thiaw moom kontaan naa lu mu def moom. Billaay, kontaan ko moom, gëree la, barke Alxuraan karim, gëree la, billaay billaay, kontaan naa. Ah, ñoo
Merci beaucoup. Jaajëf, rafet na. Voilà, ñu dem ba tey jël les supporters sénégalais jëm ci cette phase finale.